L'équipe de Sen TV, par ma voix, présenter suñu ay condoléances à la famille de Bouba, Pape Bouba Diop, voilà, l'international sénégalais. Donc ñi ngi masawu famille am yëpp, waa Tëngéej ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Il a beaucoup fait pour le Sénégal. Donc aujourd'hui il nous a quittés. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, fu mu jëm ah gënal ko fi mu jógee, ba pare suuf sedd ci kawam, ñaan yëpp fekk ko fu mu nekk, incha Allah. Di nuyu, di ziar ñëpp. Xam naa damay nuyu samay invité parce que papa, xam naa rek mi ngi nuyoo ci suuf ba ci kaw, le temps que mu yegg si mooy loolu. Waa papa mu ngi nii, papa ñëwoon may ma large, ma xool sama papa nu mu maye tey. Waaw, papa. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Namm naa la Fall.
Nam la lool jaata. Nam la lool.
Tey gris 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 bi nga maye. Gris.
Waaw, gris, waaw. Moom laa kii tey.
Gris kaña.
Gris kaña. Waaw, doon ab xaftaan nag, xaftaanu murit. Nga xam ne loxo yi day jot. Nga ni muy mel doon xaftaanu murit. Ñun murit yii nanu xam. Ni na koy defee, ni na koy sole. Doon xaftaanu murit. Yow nag yaa ma imposé naan ma que ça soit un peu près du corps.
Waaw, yenn saa il faut ngay laal kii, mënut a ñàkk.
Lii daal moo ma gënal daal.
Mënut a ñàkk.
Waaw, di nuyu pros, di ko xamal ne mbokkam yëpp a ngi koy laajte. Waaw, di nuyu Sophie Gueye, ndax xam ngeen ne barki Dembo Ndiaye la jógee ci dëkk bu sore sori, Kolda. Wax naa la, nee naa la dëkk la boo xam ne soo demee gis nga ña sant Balde. Waaw, waa kër Moussa Molo Balde ak Alpha Molo Balde. Ñoon ñi ngi bokk ci empire du Gaabu. Waaw, Gaabu foofu nañu bokk, foofu la Falaye Balde dëkk, ñoom Ama Baldé yooyu. Waaw, am na ay Seydi. Ña sant Seydi ña nga fa, ña sant Mbaalo.
Dëgg la.
Ña nga fa, ñoom ñëpp foofu nañ dëkk. Waaw, foofu nañ dëkk ci Fulaadu, foofu mooy le Fulaadu. Nga dem en profondeur ba Guinée Bissau nga fay dem. Di ko nuyu, di nuyu tamit sama doom ji Maya.
Am naa si yóbbante bu rëy.
Waaw, kontaan naa ci yow trop. Ndax yaa ngi góorgóorlu, ñu ngi ma koy wax.
Waa Louga ñu ngi lay nuyu.
Toll ñu waa Njàmbur Njàmbur yi. Waa Ndeysaan Njàmbur, waa Ngën Saar, waa Ngàjj Saar, waa Barale, waa Guyaar, ñoom ñëpp, Njàmbur gépp maa ngi leen nuyu. Mansour Ñang Ngàjj Saar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa Kër Samba, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu.
Sa xarit Gaston. Papa Gaston.
Waa Gaston kooku dafa am lu ñu liyee, ndax yaayam Aji Soda Fall day sama bàjjen. Làmbam yëpp maa ko mës a yore ba micro central, te micro central c'est pas n'importe qui. Di nga xam mbëri, di nga leen xam historiquement, di nga xam seen localité yéen dëkk, di nga xam nombre de combats yu nu am, nombre de victoires yi ak nombre de défaites yi ak combat nul yu nu am. Te del xool bii di ñëw, Bombardier Balla ci sama loxo la tege.
Incha Allah.
Non, loolu lu ñu lijjanti la ba pare, ci sama loxo la tege. La ma xam ca Balla, ah, ba xam ko dina jafe lool. Koo xam ne ci ngune la ma xam ca Bombardier ak fa mu dëkk, mu sant Dia, bokk ci Amary Buubu Dia mi nga xam ne moom lañ tuddee sama maam, le premier damel du Kayor, Amary Ngone Sobel. Il s'appelle Amary Boubou Dia, c'est le fils de Laman Déthié Foundiougu. Moom nañ ko tuddee. Te kooku su nee ba combat ba dilaay wax lan moo tax ñu tuddee ko ko. Kooku day ñëw, combat boobu sama combat la, combat bu doy waar. Bombardier Balla, Balla moo laaj, ndax digganteem ak Gris Bordeaux dafa yàqu. Nu wax mu daw taxaw ne jox leen ma Bombardier, muy lu doy waar. Ma ne ko Balla loo gis? Mu ne li ma gis ci Modou Lo, ndax da koo duma nag, daa gaañ Bombardier di xuus di dóor en tant que muscle court, nu tiim la ngay dugg di dóor. Ñu ne ko loo gis? Mu ne li ma gis digganteem ak Balla Beye numéro 2 à Thiès, daw dugg baaxul, mu génn nu dóor ko, mu duggaat baaxul, duggaat dellu si fa mu jóge woon, jël ko wañ ko. Gis na loolu ak lan? Xoolal li Balla def Tapha Tine ak Tapha Tine li mu def Bombardier. Combat boobu ñun ñoo ko moom fii. Defe naa jox naa la Gaston nga wax ak moom. Waaw, wala keroog da ngaa def annonce bi ne ko ne sponsor yi ñëw.
Jox nga ma, ma wax ak moom téléphone.
Ne sponsor yi ñëw. Du ma ci avancé de trop te sponsor yi ñëw. Gis ngeen ko, mi ngi nii, EDK Jolof ci kër mi ngi nii, dafa ñëw sponsorisé nu dugg ci kër gi. Nekk fi daal ne Père Mbaye Ngoné moo may jaayal, maa ngi jaay. Dem naa nag ba actuellement mën naa ne demande bi dafa ëpp doole offre bi. Ñi ngi def li nu mën, EDK ñi ngi def li nu mën, mais daal demande bi daal moo ëpp ba tey offre bi. Kii EDK la. Uniparco jóg taxaw, Uniparco cosmétique. Sofia sedd baa ngi jam de. Ñu baree ngi didim.
Sa tuñ yi day fett di commencer toj.
Day xar.
Moom dong di uni parcours, moom moo fi yor diw goo xam ne sab der day naay yi, day naay yi, da nga koy diw muy naay yi. Su dee da ngaa ñuul, daf lay gën a ñuulal ñuulaay bu rafet bu mel ne ñuulaayu jaan. Su dee da ngaa xees, doo timpi tàmpa ak noo mën a mel, dina ko defar ba régulariser sa peau ba mu ñëwaat ba jëlaat état normal.
Père nag dangaa bëri xam-xam bëri de.
Waaw.
Der bu tal ak kaw.
Kon Loolu leneen la.
Daa xam lu baax.
Dangaa xam lu baax, papa.
Di nuyu gan gi nga xam ne tamit sunu borom def na mu ñëw, ndax doonoo ne tungi ni du teew nuy nataal. Mbubu borom du ne jonn nu koy natt ci ak ëkk. Kon tey sax laa gën a bëgg waxtaan wi. Tey laa gën a gën a gën a bëgg waxtaan wi. Waaye nag ba Prospère bi nga ma wàccee keroog poste Thiaroye doon ma doon bëgg a dóor.
Déedéet.
Waaw, am na boutique bu neex 24 heures. Damaa jéggi dem ca boutique ba rek, daal di am ku ma fa fekk ku neex lébu, mooy ci coxeur yooyu nekk foofu ci oto yi nga xam ne ñoo jóge ci région yi foofu ni arrêté noonu, foofu la jóge ñëw fekk may téléphoné, am ku ma woo ci guddi gi, may wax ak moom, mu ñëw dugg ci biir daal troublé, ne naa noppi bu ma waxati ndax maa ngi wax ci kaw. Ma gestu daa koy ne lu tax, mu ne non non non, téléphone bi day doy. Waaw, il était en état d'ivresse. Poste Thiaroye yëpp ragal ko ndax nee na day jam. Mu nekk foofu ca arrêt ba di lëmbe rek, ñu koy wax lébu, ñu naan ko Papa Ndaw, ma nga dëkk Lamsaar. Zëmbale foofu ba ne daf may dóor ba nit ñi daw diiroo jàpp ci coxeur yi génn. Xam naa doon yi ñeme pour ëllëg mu jam leen, waaye man ragaluma ko. Mu woo ma ci lëndëm gi ne ma kaay defar ma defar la. Ma jéggi ñëw fekk ko ci lëndëm gi, bandi yu ndaw yi ak waa Lamsaar yi daal di koy puus dugal ko biir Lamsaar. Ma taal sama oto dem wëri topp ko ba Lamsaar, wàccaat dugg ci koñu Lamsaar bi, koñu ñoom Max Mbargaan bi, mais gisuma ko ba nëgë ni. Ma dellu siwaat ci arrêt bi foofu mu nekk ak ay moroomu coxeuram, ñu yaakaar ne man damay ragal wala damay daw. Or mënuma leen ragal, mënuma leen daw. Ñoo xam ne fekkee naa leen. Max Mbargaan maa ko yar. Max Mbargaan maa jàpp ci loxoom yóbbu ko mu bëre ak Móori. Móori rakku tubaabu joor la à Mbuur, yóbbu ko mu bëre fu nekk ci àll bi moom Max Mbargaan. Kooku kii lébu waruma jaaxal, jaaxal mu mande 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 ba mënta taxaw nekk am damaa rus a dem sax di ko yóbbu gendarmerie.
Yàlla baax na.
Waaw, ndax un repris de justice. Waaw, un jeune de rien du tout qui est en état d'ivresse. D'ivresse, oui.
D'accord. 22h14 moo jot. Minuit bu jotee, incha Allah, ça sera l'anniversaire de Drizzy, Papa. Donc dañuy profiter de l'occasion parce que minuit xam naa day fekk incha Allah ñu nekk ci débat bu baax. Mais Drizzy, ñu ngi koy souhaiter tout le bonheur du monde. Influenceur la en même temps, mooy loolu, mooy ki ngay woowee Grizzy.
Drizzy.
Drizzy la tudd, Drizzy.
Drizzy.
Anniversaire am dafa jot, bëggoon nañ nga ñaanal ko et tout. Yàlla defal ko jàmm. Drizzy mu ngi fii biir Sénégal.
Mi ngi fii Sénégal. Drizzy nit ku ñuul la.
Waaw.
Turam dëgg noonu la.
Laaj ko, mi ngi jàkkaarloog yow.
Ah, Drizzy, le vrai nom c'est comment? Noonu moom nañ tufli sam nopp Drizzy. Ah Drizzy, joyeux anniversaire Drizzy, guddal fan lool. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax nga dund ba mu yàgg lool lool lool. Sama xol seet na ci yow bu baax a baax. Di jaale Pape Bouba Diop international boobu. Waaw, international boobu. Ba premier but mondial bu Sénégal moom moo ko dugal.
Wallaay.
Muy way wu rëy di ab lébu dëkk Tëngéej, yaru, kenn mësu koo dégg ci dara lu ñaaw, kenn mësu koo gis ci dara lu ñaaw, kenn mësu koo dégg ci ay coow, bokk jamono ak ki nga xam ne mooy El Hadj Diouf. Waaye nee nan ma ñi gënoon nekk xaritam, ki gënoon nekk xaritam mooy Henri Camara. Waaw, moo gënoon nekk xaritam. Tony Silva maa ngi leen koy jaale yéen ñëpp, maa ngi leen koy jaale Pape Bouba Diop lébu boobu, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ñaan bu baax bu baax fële mu jëm gënal ko fii mu jógee ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Le 12 sama doom à Kaolack, Ousmane Noël Dieng à Kaolack, sama doom, le 12 incha Allah. Nee na ma di nga ñëw samedi lay tombeel, xaw ma nu may def ba le lendemain ma def gis-gis. Xam naa damay dem ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi. Le 12 Ousmane Noël Dieng.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Cœur de Kaolack. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Dañ ci profiter encore une fois ah di présenter suñu ay condoléances toute la famille de Bouba Diop. Ah ñoom ñëpp ñu ngi leen di souhaiter, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def xam nga sarax bi yàgg seen loxo. Papa, c'est pas évident, il était très jeune. Te franchement il a fait plaisir aux Sénégalais. Waa 42 ans la am. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal njabootam parce que amoon na ay tout tànk. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla baax na. Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow. Maa ngi leen di nuyu d'abord yéen ñi ma bokkal plateau bi, di tàmbali nuyoo bi ci Papa, di nuyu tous les spectateurs de la Sen.